Lu la bett la wala jàppoon nga ni lu mel?
Non, bettu ma, mënuma bett, d'autant plus que lii boobu ba léegi ñu ngi koy wax. Te et puis boo xoolee, bon, Bassirou Diomaye Faye, bu doon moom kese la du demee nii. Il faut dire les choses aussi telles qu'elles sont. Coow li nañ ko waxaat, Ousmane Sonko la, moom mi nga xamante ne fal na ay maire, fal na ay député. Tey mën nañ ne de manière largement tendancieuse fal na président. Donc loolu pour man du surprise, d'autant plus que ñu ngi ci Sénégal di nekk en contact direct avec toutes les couches de la société. Mais li tendance yi wax tey ci urne bi, Sénégalais yi yàgg nañ koo toogee ci grand place yi, yàgg nañ koo toogee ci atelier yi, yàgg nañ koo toogee ci kër yi, ci bureau yi. C'est ça la réalité.
Alors bu dee ni li ngay wax nii loolu mooy confirmé wu fii ak suba ci ay chiffres officiels, lan nga jàpp ni moo leen di xaar ñoom ñi nga xamante ne jamono ji jàpp nañ ni ñoo jiitu ci kanam?
Man li may, enfin bon, si les tendances se confirment, ndax gisuma lan moo war a mën a renverser cette tendance là, parce que bastion électoraux yu mag yi, muy Dakar, Mbacké, Thiès, yooyu yëpp Diomaye mu ngi koy jël de manière vraiment avec des scores fleuves, des scores Fooguma ne Tendance Ah.
Diourbel ba ca Linguère. Oui. Ba ca, ma ne Diourbel ba ca Linguère.
Diourbel, Linguère, Bambey. Donc tendance bii nii gisuma lan moo ko mën a renverser. Ay bastion yi lee yi des ci kii bi, yooyu foofu ma ne mën na renverser l'affaire. Donc je pense que ni Bassirou Diomaye Faye va passer dès le premier tour.
Dès le premier tour, da nga jàpp ni jamono ji su dee ni lii génn nii.
Lii di raam nii.
Lan candidat yi Waaw, candidat yi lu ñu war a def ak président Macky Sall?
Lii di raam nii ci premier tour la jëm, lii di raam. Bon, Candidat yi war na, je pense que ni war na ñëw génn féliciter le candidat Bassirou Diomaye Faye. Am na ñenn ñu ma jot a waxanteel qui sont proches du régime, mais ñu ngi accepter de manière timide ces résultats là franchement. Donc kon effectivement demain sera un autre jour.
Ñi ngay wax mooy au responsable de l'APR de la grande.
Mais Waaw, effectivement, ñu ngi accepter de manière timide li nga xamante ne moom mooy génn ci urne yi. Mënuñu koo bañ d'ailleurs, parce que lu ne fàng la, kenn mënu koo jeex. Tey jii nii Abdoulaye Seydou Sow ca biir Kaffrine, Sawaay mbir mi dafa kéemtaane.
Ca fële, Kaffrine.
Podor nga xam ne Maître Moussa Diop bi mu ñëwee yàggul, boole Cheikh Oumar Anne, Abdoulaye Daouda Diallo, Aïssata Tall, ñëpp boole dugg ci benn ngoon. Foog naa ne ngor rek war na leen a pousser à dire félicitations Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Kon ci yow finalement xam nañ ko moom Ndakaaru.
Non, ki moom Ndakaaru moom leer na. Borom Ndakaaru, foog naa ne Barthélémy Dias dootuñu ko fo, dootuñu sonalati ci loolu. Ndax bii moom leer na. Khoureychi Thiam defal na ko affaire ca Mermoz Sacré-Cœur. Mais sur les 19 communes d'arrondissement de Dakar, mbàcc yi mu ngi mel ni mbàccum gerte. Ba ci Grand Yoff di félicité ñoom Maître Ngagne Demba Touré, defal lañ Khalifa Sall way woo xamante ne dootul fay. Donc kon xëdd voté ndogu jubilé, ce n'est plus un simple slogan, c'est devenu une réalité politique indiscutable au Sénégal.
Taw yi ñuy wax nag quelque part Dans ma ne taw yi ñuy wax quelque part mu ngi, waaw, Yàlla jaa ngi wàccee ndox meeg yooyu it.
Loolu Kanti? Xéewal, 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 xéewal.
Ah.
Xéewal rek, macha Allah. Donc kon ñeneen politiciens mineurs yi nga xamante ne ñu ngi ñu doon sonal, di ñu bëgg a fatt Barthélémy Dias, nga xam ne fee mu toog ne la Ousmane Sonko ko fa teg. Keneen ku fi toog ci député, foo toog Ousmane Sonko la fa teg. Ousmane Sonko nee naa ko tey gàcce ngalaama, fal nga ay maire, fal nga ay député, tey fal nga président de la République.
Waaw, moom da ci am pàcc bu rëy nga bëgg a wax.
Moom moo lépp mooma, lépp mooma. Nañ ne ko gàcce ngalaama rek, nañ ne ko lépp luñ la doon toog di la ko jiiñ, di la ko wax ci wax ju ñaaw, tey askanu Sénégal fajal nañ la ko. Askanu Sénégal war nañoo fier ci seen bopp, feral nañ rongoy Ousmane Sonko. Lépp loo xamante ne waxoon nañ ko ci ñaawteef, askanu Sénégal jóg nañ tey taxaw comme un seul homme, fajal Ousmane Sonko lépp loo xamante ne waxoon nañ ko ci ñaawteef, jëfoon nañ ko ci ñaawteef. Ba ñu ko defoon sax nangu nañ ne ñoo tooñoon. Donc kon ni ko waykat bi waxee rek, tooñ nañu la, tooñ say ñoñ, tooñ say soxna, tooñ say njaboot, waaye tey jii nii wax dëgg Yàlla askanu Sénégal feral na rongoñ yooyu yëpp.
Abdou Guité Seck.
Pa Moussa, balaa ma lay
Waaw, Abdou Guité, waaw kay, waaw kay, Abdou Guité la.
Abdou Guité Seck.
Balaa ma lay bàyyi, Da nga bëgg a wax ni su dee ni tendance yi confirmé na Bassirou Diomaye Faye au premier tour, maanaam avant le deux Ah.
Waaw kay. Waaw, man tendance bi tendance bi confirmé na. Amul lu mën a renverser tendance bi.
Waaw, moom laa wax.
Ana lan moo ko mën a renverser?
Waaw, mooy ni président Macky Sall balaa moo dem avant le deux, comme ni mu ko ñaanee woon, su dee ni tout se joue ci premier tour bi, kon fii ak ay fan war nañu mën a sóobu ci passation ci li nga xamante ne moom mooy joxe.
Waaw, GIGN dañ jege njaga ñaaw.
Garde rapproché président nañ jege Ndiaga Ñaaw. Fi mu toll nii, ah waaw, fi mu toll nii, Pa Ousmane, carte gi mi ngi leer. Mi ngi leer nañ te foofu ma ne tendance bii nii am na lu ko mën a renverser.
Avant le 2.
Dégguma.
Joxe lenge yi kañ lay doon avant le 2?
Waaw, non, tendance bii nii moom, fii ak suba, jàpp naa ne comme moom daf ne woon le deux dina bàyyi, incha Allah, alhamdulilah, on n'aura pas à dundu équation bi ñu doon xalaatal yépp. Donc kon war na mën a passer le service le deux. Incha Allah.
Incha Allah, kon nag nañ ko bàyyee xel. Ah.
Waaw kay, bu baax a baax.
Ah, on aura l'occasion, incha Allah, gën koo yaatal. Ñu ngi lay gërëm Sant bu baax ci kàddu yi nga yëkki.
Incha Allah.
Aram jamono ji dafay def yëfu mbayeen moo tax.
Mais je suis là, hein. C'est juste que comme ni ñu naan on ne mange pas, on ne parle pas la bouche pleine. Bu ma wax loo tamit si antenne fekk mais sax.
Waaw, mu ngi noonu. Jërëjëf Pape Moussa. Ñu ngi lay
Jërëjëf Pape Ousmane, jërëjëf Ndeye Arame.
Waaw, mu ngi noonu.
Ziar naa la.
Incha Allah, on va se retrouver ci semaine bi, incha Allah. Pape Moussa, comme ni ngeen ko xamee, tey waroon nañu am radar, waaye ci bisu tey bi, ah, di bis bu am solo ci élection yi, moo waral yooyu yëpp ñu toxal ko. Incha Allah dina fi ñëw it teew. Cheikh Oumar Talla, ñu ngi leen di xaar ak ñeneen ñoo xam te ne ay gan lañu. Ndeye Aram Touré, dafa mel ni fi mu nii gars yi jàpp nañ ni tendance bi confirmé wu nii, amul dara lu ko mën a renverser, d'autant plus que fi nga xamante ne moom mooy gox yu am dayo ci point électoral, daanaka foo ci xool rek Diomaye nekk ci kanam ak écart boo xamante ne quand même c'est non négligeable. Mooy ni kon liñ doon xalaat depuis ce matin que ni su dee ni taux de participation bi am fu mu yegg, forcément mbir yi mën na jeex ci premier tour. Dafa mel ni loolu lañ nekk di dundagum en attendant ñu xam.
Lu officiel
dëggantaan bi, waaw, lu officiel.
Waaw, c'est vrai que à vue d'œil moom, soo xoolee, Diomaye est largement en tête. Si fu bëri. Maintenant, est-ce que son principal challenge, Amadou Ba mi nga xamante ne ni moo fi nekk, moom la ko sekkal, ndax moo topp si ginnaawam si li ñu gis, ndax day woote jamono ji félicité ko te xam ne.
Surtout su ma cité RFM comme source.
Te xam
dañuy wax 56,13 % pour Diomaye, Amadou Ba 31 pour cent.
Waaw, en fait, mooy li may wax, ma ne est-ce que fi ñu toll, day yëkkati téléphone am woo ko ne ko ku baax ki, Yàlla def na ni yaa gagné, félicité ko et tout, ou dañuy xaar gën a creuser ba am l'ensemble des bureaux de vote, wala en tout cas l'essentiel pour que lu officiel génn? Mais ci li ñu gis de là où on est, yow yaa ngi koy dégg.
Waaye Ñoo ngi jubilé.
Nit ñaa ngi jubilé. Nit ñaa ngi si mbedd bi jubilé.
Waaye.
Donc sénégalais yi dañoo génn voté.
Dégg nga.
Dañoo waaw, dañoo génn itam sécuriser seen vote.
Ñoo klaxon.
Je sais pas si je me fais comprendre, mais man bi ko yenn leaders yi di wax, damay doon ragal ñu taxaw taxawaay boo xamante ne mun nañu def entrave ci doxalin bi.
Doxalin bi.
Waaw, bañ a nekk bureau de vote yi dafa indi coow ak yenn yi. Mais.